Salaam la famille, j'espère que ngeen ci jàmm baax a baax. Mais sama gars yi, Soda Marème ak bàjjenam seen guerre bi fan la nar a mujjee? Loolay problème bi. Guerre bi nag, lii problème bi li ci nekk dëgg-dëgg te ñu war ko bàyyi xel mooy Buri jël na décision dellu siwaat ci biir kër gi. Te Soda Marème jamono ji gis ngeen ne moom mère bi ñoom ñaar seen problème mi ngi gën a exagéré, mi ngi gën a metti, parce que Soda Marème dafa wan génn ñàkk kersa gu mat sëkk ki nga xam ne moo di bàjjanam, ndax bàjjanam bi ko jëlee woon takk ko indi ko ngir mu koy xeexle ci biir kër gi, Soda Marème xeexlewu ko. Soda Marème jamono ji dafa dem ba génn Buri kër gi, jël yoonu boppam spécial. Jamono ji nag Buri jël décision wala wàññeekuwaat ci biir kër gi, mère bi bu ñëwee dina am ku ko yaral Soda Marème, ndax Soda Marème pour mu taxawaat ci kaw mère bi, il faut que mu nangu ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Te Buri boo leen xoolee foofu la nekkoon toujours, lu mère bi daan bëgg loolu lay def. Léegi Soda Marème bis bu Buri ñëw yaate ci biir kër gi nag dina am ngandi jafe-jafe, ndax ki nga xam ne moo di Ndiawar Diagne Buri la gënoon a jox bopp. Mais est ce que bu Buri ñëwaatee dina continuer di ko gën a jox bopp? Ndax Soda Marème am na lu mu xas a liggéey ci bopp ki nga xam ne si moo di Ndiawar Diagne, ndax xas na ko gëmloo ko ni intellectuel la te mën naa jàpp ci entreprise bi, ba dugal na ko ci biir entreprise bi. Te Soda Marème it mi ngi def ay effort ci entreprise bi, mi ngi koy jàppale ci yu bëree bëri, ba tax jamono ji alalam sécurisé na ko bu baax a baax, ndax Ndiawar alalam kenn mënatu koo génne jamono ji sans signature am comme ni ko Buri mënee woon. Xam nga loolu déjà effort la bu ngande boo xam ne si ne Soda Marème def na ko. Effort yooyu mu def yëpp nag Ndiawar dina ci bàyyi xel bu baax a baax. Mais Buri moom li mu def moo gën te moo gën ci njabootam, mu jël si waat téye néegu sëyam. Sinon ki nga xam ne si ne moo di ndaw dana ko jël def ko morso fi weerekaay, bëgg koo def fowukaay, ndax ndaw gis nga intention moom dara baaxu ci, bëriwul benn yoon pour takk Buri. Boo leen déggee ay kàddoom, li mu bëgg rek mooy ànd ak moom di fo di cakkaay, te loolu nag Buri nekkul ci loolu. Te Buri ku ne gis na comportement bi am ci série bi, dignité jeeg fulla jeeg fayda ji muyu ko muy def yenn action yooyu noonu. Kon jamono ji décision bi mu jël moom décision bu baax la, décision bi gën ci moom la. Mais nag Soda Marème moom nar naa am problème ak ki nga xam si ne moo di bàjjenam. Bàjjenam it jamono ji bis bu Buri di ñëwaat ci kër gi lu ko neex lay doon, ndax day bëgg Buri ñëw ba Soda Marème xamaat place am, delluwaat fa mu nekkoon, xam ne carrément jamono ji bàjjenam moo ko doxaane woon indi ko fi, kon dafa war a topp ci ginnaawam, war a régler. Bàjjenam it guerre bi dina ko arrangé, ndax boobaa dina am ñu koy toppatoo, ndax kenn ku ne da ngay bëgg bu féete sa côté. Mais Buri sax moom bu amee xel tuuti moom dootu xalaat pour tafu mère bi, ndax mère bi gis na jikko ji mu ko jëf moom war na carrément que ne yow faalewuma la, bëgguma la, sama mbokk moo ma la gënal, bis bu ma amee li ma bëgg yow moom da ngay dégager. Mais ki nga xam ne moo di Djadja tamit gis ngeen ne def na erreur bu rëy ci diggante ak ki nga xam ne moo di Maty Rose, ndax Djadja jamono ji mi ngi dëkkal Maty Rose foo xam ne Maty Rose dëkku fa, ndax mi ngi jàpp ne Maty Rose dafa topp Amar Diagne ngir intérêt, topp ko ngir alal, te Maty Rose amaana xamutoon ne sax Amar Diagne ko am alal la wala ko ñàkk. Bi muy dajeeg moom, moom yërmande kese moo ko dugaloon seen diggante ñoom ñaar. Te jamono ji mi ngi ci nar a am ay problème yu ngande, ndax yaayu Djadja gis ngeen ko ñëw na yàq journée bi spécial. Djadja moom tamit commencé xoole Maty Rose bët boo xam ne si ne Maty Rose nekkul foofu. Te Djadja jamono ji moom ni mu comporté woo tey kenn xaaree ko woon foofu, ndax Djadja jikkoom, yiwam ak dalam taxoon na ñëpp jàpp ne moom du def yenn erreur yi, du gis nit di ko sujet sans mu xam ko. Tey nag Djadja dafa daanu ci PS bi, ndax dafa dugg ci li Sénégal yi bari di dugg, maanaam nit def benn erreur ci àddunaam rek nga jël wax jooju ba ko jugé à vie. Heure boo ko gisee rek jàpp ne kooku moom nit ku bon la, mënatut a doon ku baax. Tax na Djadja moom dafa daanu carrément tey sama gars yi. Jamono ji moom war naa xoolaat erreur bi mu def, jéem ko réparé, ndax Djadja du ku ñuy séntu ci genre yooyu noonu sama gars yi. Mais nag képp ku gis ne jamono ji Buri ñëwaat bi muy ñëwaat ci biir kër Ndiawar Diagne nar naa neex te nar naa yëngu tey, d'accord ngeen ci en 100%, may leen ma cœur rouge ci commentaire yi. Képp ku ci d'accord yi nag gisoon ne waroon naa jël yoonu boppam continuer waat, jox ma cœur blanc yi ci commentaire sama gars yi. Foofu lay wàccee vidéo bi, di leen jox di ci beneen vidéo incha allah. Bu dee bés nga seen maa ngi lay invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen gis sama gars yi, beneen incha allah.